Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bu tedd ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, santati suñu ñaari waajur, sant Serigne Touba Cheikhul Khadim, yaakaaru jaam ñi tey ak ëllëg, delloo sunu maam, delloo njukkal sunu maam, maam Sidi Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina wal Muridaati Fall ma diggéen Demba. Noonu la ñuy daagoo ba sunu sang bu tedd ba sëñ Cheikh Mountakha Mbacké, xalifatu am, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd lool te mu ànd ak wér-gi-yaram. Noonu lañ koy ñaanalee sëñ Modou Mbenda Fall, moom it yaaram Fall, Yàlla Yàlla guddal fanam lool te mu ànd ak wér-gi-yaram. Daagu ba Daaru Xuddoos, fekk fa sunu sang bu baax ba tedd ba sëñ Cheikh Aliou Mbacke, ñu ngi koy ñaanal Mbacke ba lay sa fan wu gudd lool te mu ànd ak wér-gu-yaram ci darajay Serigne Touba, ci barke sëñ Modou Moustapha maamam. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii ci gaar bu mag, fekk si sunu jëwrin, sunu xarit, muy sëñ Talla Sarr xasaayit mi nga xamante ne mi ngi ci liggéeyal Cheikhul Khadim bi. Moom la sunu site internet bi di Jant bi TV ñëw fekk si fii tey, fas yéene am ak moom jotaay bi nga xamante ne moom la ñu tuddee nemmeeku jànkat yi. Mu doon si jëwrin, doon si ndaw loo xamante ne mi ngi ci bay waaram ci yoonu Serigne Touba gi. Baye Cheikh Dieng moo nekk ci caméra gi, ñoo ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla jàmm, di nuyu suñu waa personnel bi Jant bi TV ak Thiéniere FM, Lergui FM ak Jant bi FM aussi. Buñ ko tegee si loxo sëñ Abdoulaye Samb mu ziyaara ñu ñëpp. Nuyu nañ Mouhamed Mbacke ak Soxna Fatim Mbacke, suñu directrice, di leen ñaanal Yàlla fan wu gudd te mu ànd ak weer ci barke sëñ Modou Moustapha. Kon nag sëñ Talla, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Soxna May, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal te di la masawu ci jéego yi ngeen def fii ba ñëw. Di nuyu waa Jant bi TV yëpp ci ñu def sëñ Abdoulaye Samb, waaye ñu ngi lay beral ak nuyoo bu baax ak cant. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla ko suñ boroom yàggal ak mbooleem njabootu sëñ Massamba ak yëpp ak képp ku yëngu ci lu baax rek. Barke Cheikh Khadim. Ñu ngi ziare suñu caméraman bu baax bi ak mbooleem ñi nekk ci réew mi ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Mor Talla Sarr. Bu ñu bëggoon a xam kan mooy sëñ Mor Talla Sarr xasaayit.
Waa Talla Sarr de moom ab dongal rek boo xam ni day ndaw lu nekk ci xasaay, di donga rek, di taalibe sëñ Massamba boo xam ni day judd rek bëgg xasida yi, jànkatu xasida daal mooy sëñ Talla Sarr. Ab donga nag moo lal lépp ak taalibe daal moom moo nekk nii toog. Waaw kay.
Tey sëñ Talla Sarr, tey ban année nga gane àddina?
Xam naa nag sama at moom dama koy nëbbu ndax duma ko faral di wax, waaye daal xam naa xale laa daal, xale laa. Waaye nag at yi moom duma ko wax. Xam nga daa am ñoo xam ñoom Ilimaan ak sëñ Mbacke Diop ak gaawe dañ may laaj samay at, ma lànk bañ koo wax. Xam naa daal xale laa daal, du ma waaye fii lépp leer, waaye loolu moom xam naa ay 91 92 yooyu. Diggante boobu waaw, xam naa loolu du ko sori waaw.
Xale nga moo tax ngay nëbbu sa âge.
Waaw, xam nga gars yi léegi dañoo xaw a jëmal nit ñi, boo xawee am sikkim rek ñu ni da nga jëm mag léegi naa nga. Waaw, loolu laay bañ nag, ku ma wax mag nga laay bañ, xale laa moo tax. Xam nga xale daa neex moo tax.
Ndeysaan sëñ Mor Talla. Ndax sëñ Mor Talla jaar na daara?
Waa, jàng naa daara nag, waaye daara ji ma jàng, bi ma fay jàng xàmmee ma, dañ ma fa yóbbu woon noonu rek, jàng wàcc. Mais école daal laa xam ne moom jàng naa ko ci diir bu yàgg sax, wax dëgg Yàlla. Jàng naa ko ci diir bu yàgg.
Français wala arabe?
Xam ne école bi mu njëkk a jàngee nag ci suñu koñ la fii, boobu Cheikh Gueye, ku tudd si Oustaz Cheikh Gueye, moom la njëkk di jàngal. Moom sax mi ngi Argentine léegi.
Ndeysaan, Oustaz naka?
Cheikh Gueye. Fa magam sax daa nelaw ba mu ñëwoon fan yii rek, waaye ñu ngi koy jàll bu baax sëñ Iba Gueye moom it. Waaw, après bi ñu fa jógee ñu ngi dem ci école bu ñuy wax école Ablaye Diop. Moom it muy sunu kilifa, magu sëñ Am Diop la, Am Diop bu Sen TV. Waaw, magam la waaw, magam la waaw. Sëñ Amit ñu ngi koy nuyu bu baax, moom dañuy jàkku ñu jàppale la bu baax, wax dëgg Yàlla. Sëñ Ablaye Diop moomu ci école am lañ jàngee.
Mais benn at rek laa fa jàng daal di bàyyi nag. Xam nga am na fooy toll rek fu góor gi toll. Xam naa yow dinañ ci ñëw ci kanam.
Incha allah.
Incha allah.
Mooy sunu waajur bu góor.
Waaw, mooy sunu waajur bu góor. Xam nga Man maay taaw, waaw.
Yaay taaw. Ah, macha allah.
Maay taaw. Am na fu ñu toll foo xam si ni daanaka da ngay bàyyi jàng ngir dimbali ji góor gi ndax Waaw, te boobu gis nañ ne liggéeyam demeetul noonu.
Te bàyyi koy joxe.
Te man xale laa te am na yoo xam ne mën ma ko seetaan daal. Te Yàlla dogaloon na classe ba ma doon jàng nag moom maa fa dàqoon a jàng moom. Loolu moom ñëpp seetaan nañ ko ndax mosuma jàng ci classe te jëluma fa pay moom. Loolu moom ñi may seetaan ñëpp xam nañ ko, ñi ma bokkal classe bi ma bàyyee sax am na ci ñi muy professeur yi mu doon jàngal ni bu fekkee problème mu moyen moo tax nga bëgg a bàyyi jàng, mën na jël suñu sax di ko ci dagg ndax yow da nga am talent te bëgguñu nga yàq sam jàng. Ma leen loolu de, sama papa laa mënatu seetaan muy sonn te man ma war dem liggéey ji. Lii ma waral ma bàyyi jàng dem di liggéey ji téer.
Ndeysaan, yaa ngi ci métier tailleur.
Waaw, téer laa.
Métier bi moom ngay boole ak
ak njàng mi.
Macha allah. Yow sëñ Mor Talla, lan moo la xabtal ci njàng mi? Dangaa jékki saay nii rek di déglu njàng mi mu neex la nga adopté wu di jàng wala lan?
Waaw, loolu nag leer naa ko sama émission yu bëri ndax dafa am sama benn nijaay bu tudd God Dieng boo xam ne man nitu àll laa quoi, comme ni ma ko mën a waxee village la quoi. Xam nga daanaka sax man Dakar la xàmmee.
Maa la gën a nekk village waa de, man Saalum laa dëkk.
Waaw, waaye da di boo ma doon ba nawet masaana jot, sama papa dañu daan yóbbu suñu kër maam bu góor, suñu maam bu góor, sama maam bu góor nag man la njëkk gis ci sët, man ak sama rak daf maa bëggoon lool ba ñëpp ko xam boo masaana laal daanaka cool day bari na. Moom nag xam naa lii ñu nekk tey jii waroon na ko fekk maam Sall Dieng. Wax dëgg Yàlla da daan sonn ci nun, moo ngi defal lépp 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 moo nu ko defal sunu àdduna. Bu ñu masaan jël see Dakar nag indi ñu village ci temps boobu may womata sama nijaay muy boobu la suñu Xaadim ngay di jàng ay maam jaara beeg ay lam yeb du beeg yooyu. Sama nijaay di ci jàngantu, bu ci dee jàng nag damay espérer ci loolu, des fois may jaxase li may womatloo li fekk li muy jàng moo ma jàpp. Nijaay goot maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak nijaay bëgg fàllu, ñoom samay nijaay yu ma bëgg lañ. Waaye sama maam jooju daal dinaa ci taxaw ndax maam Sall mbiilu ku ma bëggoon la, ku ma fonkoon la, maa ko gënoon lu mënoon ci àdduna, loolu ñëpp a ko xamoon ndax man la njëkk gis ci àddina.
Moom moo jur sa waajur bu
Moo jur sama waajur bu jigéen.
Ah, bu jigéen.
Waaw, loolu moo tax.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaan Yàlla yaram ko te xare ko àjjana ci barke xasida waaw.
Ndeysaan, amiin amiin. Tey sëñ Mor Talla, yow ban jàngkat ngay roy?
Waaw, man Xaadim Géey laay roy. Loolu xanaa réew mi moom, xanaa loolu réew mi ñëpp ko xam.
Baye Xaadim Gueye mel.
Waaw.
Moom ngay roy. Dañoo bëggoon nga mosal ñu tuuti ci eeru Baye Xaadim bi ñu xool.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Wajaba hamdu rabbi al-azim ala tibail Mustafa al-Karim. Musalliyan alayhi kulla dakhri waalihi wasabihi fil jahri. Alhamdulillahi ala kawni rasul Muhammadun wasilati ila al-jalil. Muhammadun salla alayhi sul jalal waalihi wasabi xayri rijal. Asa maqaman lam yakun li xayri bal faasa kulla faayixin bi xayri. Maqaamu fawqa almaqaamaati alxulaa salaax alayki man adaahu waxtalaa maa utoota alkufri wal awsaani wa sirki wan nifaaqi wal isyaani. Ok, ñu barkeel rek.
Na de yàlla na Yàlla wéral baat bi.
Amiin barke xasida yi.
Defal la lépp loo ci bëgg rek.
Amiin amiin.
Barke xasaayit.
Amiin barke xasida yi.
Sa diggante ak Baye Khadim Gueye.
Wax diggante bu yaatu la nag. Ndax moom sunu papa la. Sunu xanaa dañ koy répété waat rek ndax émission yi jaar yëpp dañ koy répété waat rek. Waaye moom sunu papa la. Suñu xarit la. Ndax sama yaay dafa bi sama papa nelawee ci daaw jéeg.
Góor gi daa nelaw.
Waaw, yàggul dara daaw jéeg. Moom donc bi mu nelaw sax nekkul mag. Bi sama papa nelawee sama yaay dafa ma jàpp ba ci moom ni ko kii kat jox dénk naa la ko ndax gis naa ni nga ko taxawoo, teel naa ñàkk bàyyi waaye gis naa ni nga ko taxawoo ndax xam ni lépp moo ko taxaw bis ba lépp moo ko taxaw soxna suñ soxna moo ñu ko ñaanali ji. Moo doom daal waaw mu daanaka daal lépp moo nu ko taxawee ndax bi nu ñàkkee waajur ba tey yu baree bari mi ngi ñu koy taxawee wax dëgg Yàlla.
Moom Baye Xaadim.
Sama yaay ne ko kii nag jox dénk naa la ko li war ci moom ak maanaam dee ko digal dee ko tere dee ko waaw yaay baayam daal. Moom it mu ni ko taale mi kat dëgg Yàlla ku neex a digal la ndax lu ma ko tere rek du ma ko ci gisaat te su ma defee erreur daf may woo, su ma defoon su tey jii ma esté woon loo xam ne erreur la daf may message léegi wala mu woo ma ne ma lii nga def nangam ak nangam wala lii nga ne bu ko defeti, bu ko defee ma dindi ko wala ma bàyyi ko te heure bu ma ko teree rek du ma ko defeti ndax nit ki boo nee ba koy wooyee bàyyi ñu jël ko jox la ko moom. Waaw, loolu moom ab diggante bu yaatu la wax dëgg Yàlla. Bu yaatu la daf ma fonk nag, daf ma bëgg ay njabootam, ay doomam, ay soxnaam, ay rakkam, ñëpp ma bëgg kër ga wax dëgg Yàlla.
Am ngeen relation boo xam ne comme dangay jekk saay dem ziyaare ji Baye Xaadim dangay.
Ëpp waaw relation bi ëpp na sax ay affaire roy. Damay dem kër ga sax dama fay dem paa ma fekk ko fa. Ay jarbaatam ak ñëpp lay dégganteel, ay doomam ak moo naa faa dem ba génn fa ba dox sama soxla ba ñibbi, ay doomam yëpp lay dégg dañ may woo ma leen di woo. Waaw, ma am relation dama mel ni ku fa dëkk parce que xam nañ ni ma demee ci kër ga moo tax. Du ma yëruma fa cër ku koy rey noonu rek. Mooy xam nañ daf ma doomoo sama ceet bi may takk soxnaa ma ñëw ay jarbaatam doomam ñëpp a ñëw.
Ah, loolu la rafet na. Man dama yaakaaroon ne ci Modou Gallass rek la am, waaye loolu moom
Waaw loolu kon non moom sama relation moom dépassé na foofu.
waaw man.
Dépassé bi sama papa nelawee 40 guddi moom calculé ne ma 40 guddi yi temps la ba pare ñëw jàng si ko.
Moom Baye Xaadim.
Waaw, bi sarax si ñëwee mu ñëw ñëwaat fii ñëwaat fi ñëwaat fi sama soxna moo ko ñaani def ci lépp sonn ci xam nga loolu du affaire roy nit ki jox gun la koy jox la. Waaw moo tax.
Ah, maanaam dénkaane daal.
Waaw ndénkaan waaw ndénkaan waaw.
Dénkaan dafa foor.
Waaw ndénkaan waaw.
Tey nga toog gis Baye Xaadim mu doy la ngay roy ci moom, loolu lum lay def?
Waa comme tey jii moom ñun dañoo judd rek comme ni ma la mën a wax fekk moom mu nekk ci loo xam si ni lu baax la et puis ñu mu xool ko xam ne jàngkat yi bari nañ parce que ak saa mas naa ko roy.
Baye ak sa.
Waaw moom naa ak saa mi ngi dëkk fii sama ginnaaw rek sori ak saa Sàmb.
Ah, xale la kooku. Baye ak sa mu mag.
Waaw bu mag waaw.
Waaw.
Waaye ak saa bu mag mi ngi boo jàddee di fi la dëkk sama kër ma ngi nii des fois këram mën naa faa def ay fan koor gi yëpp fa laa koy nekk soxnaam Abida Samb sama xarit la parce que ay dëkkandoo lañ. Moom it mas naa ko roy jamono bi may nekk xale boo daan roy ak saa ak Xaadim Gueye di ko boole. Waaye Xaadim Gueye laa njëkk a roy nag mais xam nga xale des fois da sa xel day jublu kenn nga mën ko boo ko mënee boo nee jàng pare ñu la jàngulu ak sa bu ko defee bu ma ñëwee di roy ak sa mais ak sa mën nañoo toog wax toog lu wala ñaari waxtu ñeenti waxtu toog di waxtaan mu di ñu conseil ci àdduna ñuy waxtaan ñu waxtaanee àdduna mu ñuy xamal àdduna.
Ah, Baye ak sa moom daa dëddu àdduna.
Nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku baax la. Sama saraxu papa damaa ñëw rek dama bi sama papa ne ba ci ngoon damaa ñëw di ko nuyu fekk ko ci kër man ma yëg naa la xew de daal ni ma Yàlla ko Yàlla yërëm ni ma sarax kañ ma ne ko suba la.
Ndeysaan.
Ba mu ñëwee daa teel a ñëw bi mu ñëwee daa toog fekk jàngkat ndaw yëpp toog mu bàyyi ba ñépp jàng bañ pare mu doog a toog jàng. Mu da ko daa kon daa wane ni sarax si saraxu doomam la doomam moo ñaanal papaam mu ñëw te kii ñëw fii nawleem la ndax jàngkatu xasaayid la mu toog ba jàngkat yëpp jàng pare mu doog a jàng.
Ak woyof nag.
Waaw moom moo wax dëgg Yàlla sama xarit la te dañuy sekk yu bari yoo xam ne koo nawloo rek nga ko mën waaw.
Xam nga maam Thierno Thiaw ak sa xam nga ko ak ñiy roy Baye ak sa yëpp.
Waaw xam naa ko waaw xamal naa ko bu baax. Nga xam naa ci ñu bari sëñ Soye bu ñang bu Gàmbi xanaa xam nga ko.
Waaw, suñ son bi daan dinaa koy dégg.
Sa Soye bu xam naa ko xam naa xaddam.
Am na si koo xam ne tamit mi ngi Dakar te mu sant Njaay, sëñ Ibrahima Njaay ak sa.
Waaw ñu bari na xam naa ne ay Mamour ak sa naa ci Mor Fasa Ab xarit la. Xam naa ci Galas Ñing làmp ak sa ñëpp samay xarit lan. Am na sax ko doon roy ko tudd Mouhamadou Lamine Dramé. Ñoraan guddee ba ca moom dafa nelaw daaw. Moom it sama xarit la, wax dëgg yàlla ñun ñëpp xam naa ci ñu bare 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 bare.
Sa diggante jàng sa moroomu jàngkat yi nu mel, ndax am ngeen relation comme ni nga amee jàngkat yi mag yi relation?
Waaw, parce que léegi rek maa ngi appel bi ma jot léegi, ku ñu wax Gora Mbaye, Gora Mbaye Baye Fall, rek la ci Cheikh Diop Mbaye, seen ñaari baay bokk. Waaw, waaye kooku nag dinaa ñëw ci moom ndax kooku moom il faut mu wax ci moom moom it. Waaw, kooku moom sama xarit la. Waaye Gora léegi la may woon naa ma suba la añ bi. Ñun dañuy jëyam yàgg ñu toog comme Gora Mbaye defar ceebu ginaar, ñu dem këram, ñu dajaloo ñoo dem añ. Baye Sall Mbaye noonu, sëñ Mbacke Diop noonu, maam Cheikh Sagna ma des fois man dama koy def lu bëri bëri sama kër, ñëpp ñëw.
Am na ko ci sant Sagna kon.
Maam Cheikh Sagna, waaw, Sagna sama xarit moom bàyyam mooy joolaa xaw ma bàyyam mooy soose daal. Moom daal ay mbiram maam Cheikh ay mbiram lënt na lool. Waaw, ñu ngi déggante léegi rek, mën naa ne ko dinaa la booleeg soxna May mun a sax moom jànkat la.
Ah, moom daa ci sawar ndax man joolaa
ndax moom jo mbiram daal xam naa am na.
Moom joolaa la, moom sama kal la.
Am na ay kii mbiram daal am na ay yëf yu ci am daal, doy na waar. Waaw, waaye moom ñun ñëpp benn lañ. Ñu yi xew ci jamono ji xewul ci ñun. Ñun dañuy yëgante di bëggante. Damaa mës a dégg benn wayu sëñ Mbàkke Ñang way, Dakar la dëkk, jànkat la. Ma déglu ko mu yàgg, ma jooy ci jooy ci ba sonn doo ko. Man may xaw ma nii nga ñàkk ki ñaan, ma ne ko déet, man bu neexee rek sama yoon nekku ci, man sëñ bi laa ci yëg, sama yoon nekku ci loolu. Góor Mbaay mi mës na fe way woo xam ne ma cee jooy ba sonn keroog.
Moom Gora Mbaye.
Maam Góor Mbaay sama xarit, man amu problème boobu. Man nag na ma yàlla bind nii. Li waay gi naan sama xol bi daal, sama xol bi dara nekku ci, doo ko dégg. Sama xol bi dara nekku ci man daal dara dara dama yëg daal bu neexee daal ma jooy, bu neexut ma ni ceel la nga noonu laay dund man. Waaw, noonu laay dund man bu neexee. Waaw, man nag sëñ Tuubaa laa bëgg nag. Sëñ Tuubaa laa bëgg lool ba nga xam ni boo woyee way dootuma gis sa jëmm, sëñ bi laa ci gis.
Macha Allah.
Waaw, sëñ bi laa ci gis. Nii la demee.
Yéen jàngkat yi ndaw yi, ndax am ngeen kuréel goo xam ne da ngeen faral di woote réunion di def social ak yooyu?
Waaw, xam nga nag yaa ngi dugg ci point boo xam ne point bu sensible la. Man sama kuréel moo ko am.
Yow sa kuréel.
Waaw, sama kuréel bi may aw moo am social. Tey ji boo xewlee, sama kuréel bi may aw man, boo xewlee ñëpp ay natt. Soo amee jafe-jafe nit ñi natt, cant sax boo ko amee da lay nattal. Ba ci bàyyi sëriñ mi mujjee xewle cant bari ki rek dañ ko nattal.
Natt boo xam ne enveloppe lay doon ñu joxe.
Waaw, dañuy natt comme xaadi may woote ni nii diw xewle na, nañ ko nattal temps. Cant ak lañ koy nattal, ngénte ak lañ koy nattal, jafe-jafe ak lañ koy nattal.
Man ba may nekk daara, kuréelu daayira yi, moo xam soppee Baye Xaadim wala Baye Aksa wala Moodu, ñu ni neen ku ci am bis. Kon tey kuréelu Baye Xaadim day Xaadim Sey day ñëw ak njuufa.
Waaw.
Yëkkati enveloppe bii.
Waaw.
Ñun ñoo ko joxe.
Waaw, xam nga sama groupe soppe yi. Sama groupe soppe yi nga xam ñoo soppe Sëñ Talla Sarr ñu nekk partout dans le monde. Am nañ groupe boo xam ne groupe social la tamit. Groupe boobu groupe social, xam nga loolu ñoom la, parce que lu affaire soppe la. Man ñoom loolu ñoom ko war a laaj. Som ci laaj it naa tontu, waaye lii nga xam ne man maa ngi ciy jëf mooy ku kuréel bi ku xewle. Ku xewle rek dañ lay nattal.
Yow da ngay génne joxe.
Waaw, par la force. Parce que dara boo ko jiitee, su ma neexoon te boo ko jiitee faaw nga yaay njëkk a yëkkati joxe. Waaw, yaay njëkk a yëkkati joxe. Waaw, parce que loolu mooy yoon te ñëw ci ñi ci nekk ñëpp ñi ñoom mag Maxtaar Mbay ñoom. Xaadim.
Am na say soppe yoo xam ne ñoom ñoo la mag.
Ak kuréel bi ñi may aw. Soppe yu ma mag. Laay la man ma soo am soppe yu mat maam. Am na ku ñuy wax sëñ maam Balla Cuun. Sama soppe la. Waaye papa la ci man. Léegi nii maa ngi koy, damaa bëgg mu fekkee si émission bi sax, léegi nii maa ngi koy woo téléphone.
Mën nga ko wax mu ñëw ñu jël ko tey mooy.
Waaye problème bi mooy dafa dem Dakar, otoom la yor, otoom bi maam tey jii nii oto bi su ma ko soxla woon biig moo ma yóbbu fi ma doon jànge, fu may mën di jàng moo ma yóbbu ci otoom. Te mat na ma bàyyi.
Ndeysaan.
Tey ci réseau yi rek la ma gisee ñuy waxtaan ba ñu daje. Kurus gii ma yor nii Maam Balla moom dafa keroog ba may jàng daa daanu jox ma ko. Ni ma dama laa yàgg bëgg di la wër. Bi ma la gisee nag Sëñ Tuubaa boole ñu jël kurus gi ni ma bu ko jox ku Yàlla bind.
Moom keroog dugg naa sa TikTok xool la, waaye jàmbaar nga de, macha allah.
Waaw, man damay taxale rek.
Keroog jël naa sama temps dugg TikTok xool la, waaye ma ne ah gone gi moom tubaarkàlla de, mu ngi mel ni Elimane Fall de, jàmbaar nga de.
Waaw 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 waaw. Ñoom Elimane Fall nag ay seen kilifa laa, Elimane Fall kilifaam laa. Da koy bañ nag waaye kilifaam laa.
Elimane Fall yàgg naa am soxna de.
Waaw, loolu dara nga teel am soxna Elimane Fall xam nga moom dañoo bëgg, dafa bëgg affaire paa moom. Noonu la ko Yàlla bi ak sëñ Mbàkke Baaxum.
Waaw.
Maaleykum salaam. Ak sëñ Mbàkke Baaxum moom it sama xarit la.
Suñ Mbàkke baaxum, waaw.
Wax dëgg Yàlla tubaarikàlla daal ay nit ñi ma seqal njàng mi ñëpp samay xarit lan.
Ndeysaan ndeysaan.
Ñi ma bokkal génération ñëpp samay xarit lan.
Waaw, wane na ko ndax keroog Elimane ci saa si la ma ne dinaa la boole sëñ Talla nga dalal ko, Baye Xaadim lay rey.
Billaahi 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 sama xarit la, sama xarit la.
Ku baax la.
Dañuy déggante, mën nañoo déggante ba 3 heures du matin. Man ay jànkat rek lay, man oma xarit jànkat.
Comme tey par exemple tey ni nga mel ci kër Baye Xaadim, est-ce que yaa ngi koy gëstu ñoom Baye Fallou Ndiaye ñooñu daal mag ñi?
Xam nga Fallou Ndiaye nag moom amuñu relation. Parce que
Baye Fallou fi mu ne nii ma foog ne moo leen jiite yéen ñëpp.
waaw moo ñu jiite benn am, man ak moom amuñu relation. Xam lu tax? Dañoo jamonoon te bokkuñu fu ñu dëkk.
Pas relation boobu mais relation magum xasaayit ma, waaw, man foofu laay wax.
Waa ñu xam ñun fu ñu leen fekk. Liñ man mooy xam Fallou Ndiaye bi muy retraité ci la ñuy jóg a jug ñun pour nga dajeek moom baas du yomb. Te tey jii souvent ni nga dajeek nit ci baas, maanaam comme ni ma ko mën a misaal, li may dajeek Cheikh Diop Mbaye baas dafa bari, Xayim Kebe dafa bari. Problème mooy li tax relation boobu di am mooy daje gi ngeen daje, ñoom ñu fekk la ngay jàng, ñu ni kii mooy ban xale, ñu ne mooy diw, mooy diw.
Waaw, ñu ne mooy Talla Sarr.
Waaw, bu ko defee nag loolu nag day dem ba dañ lay xam, bu ko defee ñett ñeent dañ lay xam.
Waaye ak ni nga mënee jàng nii xam naa ñoom macha allah yëg nañ ne gone gi mu ngi kii.
Waa Pape Seye Mbaye barki démb dañu bokk fa noonu jàng, moo jàng pare jox ma. Waa daf may jëwe sax kii dafa yaru, dafa mën a jàng.
Dangaa mën a jàng moom, macha allah.
Te sama xarit la, sama xarit la Cheikh Diop Mbaye, sama xarit la lool lool. Mën na maa wax ci moom fii ba suba te émission bi du jeex. Parce que danoo yërëm ñun ñi jàng, ñun ñi nekk ndaw danoo yërëm.
Ba Cheikh Dioum Mbaye
Ku mu fekk ngay jàng dana la sagal, doonte que mënoo jàng sax
loolu moom jikkoom la, moom dafa bëgg sax taral la.
dana la sagal, dana la teral, dana la siggil. Ba pare dana jëli kàddu wax ci yow. Am boo xam dañu bokk ay programme fii, dafa am bis ñu bokk programme fii daaw jéeg, bi mu ñëwee ba ci buntu baas bi dafa maam bi mu ñëwee ba ci buntu baas bi daa gaare otom toog di ma déglu.
Moom kan Cheikh Dioum Mbaye.
Waaw, du ma déglu, di ma déglu, di ma déglu, di ma déglu ba ma jeexal ma doog a dugg si. Ndax bu dugg see xam nañ ni jànkat ndaw bu jànkat mag bu dee jàng, jànkat ndaw bu dee jàng mooy jànkat mag dugg si day ñaan, ndax loolu mooy cër. Mu xam ni bu dugg see man damay ñaan, mu taxaw ba ma ñaan ba pare, ba ma moo xam ne kii daa mën a jàng, ba leen ko mu jàng ba ci kanam. Bi ma jàngee ba pare ci la doog a dugg si, jël micro bi daal ne ana ki doon jàng Talla Sarr dafa yaru, dafa mën a jàng.
Ndeysaan ndeysaan.
Nit ki mën ngaa mën lu ne te yaru du saf kenn, waaye kii daa mën a jàng pare daa yaru.
Du feeñ. Daa yaru, waaw, yar dafa am solo.
Waaw, moom ba pare fu mu la fekk dan la sagal, dan la siggil, dan la teral. Heure bi daaw rek këram laa ko def Dakar, daanaka ak 15 jours yoo xam si ne ay soxnaam ay doom dañ may toppatoo ba da ngay am sax kersa. Moom ku baax la daal. Suñ ko toppee nag naa ko ci émission bépp ci moom, ndax sama xarit la de,
Baye Cheikh jar na ko, ma ne ko jar na ko, macha allah. Sëñ Mor Talla, tey maa ngi lay dégg nga ne dangay boole njàng bi ak tailleur bi ak instant yi événement tabaski bi nu mu ñëwee nii, njàng mi nit ñi gën koo yitteel, nan lay demee tey boo demoon xëyi tey ñu wala ne la am nga programme wala am koy wàcc foofu noonu ci atelier bi?
sama xarit la de. Man dafa am sama benn rak bu tudd Sëñ Fallou Sarr, xam naa ko bëgg, ku bëgg mu ñawal nag damay defaale publicité,
Danga koy fay de.
damay defaale publicité Alaaji Fallou Sarr Afia Couture. Ku bëgg mu ñawal la danga koy woo rek.
Léegi nañu ñëwal man ak Baye Cheikh gratuit ñu may ko publicité.
Waaw, lool moom naa leen boole mu doon kii, ndax moom maam xeetu ñëw boo bëgg ci réew mi nag moom Yàlla dogal na mën na ko moom.
Mën na koo ñëw.
Waaw, wax dëgg Yàlla mën naa ñëw. Waaye bi jamono dafa dem ba jàtt ma, ndax dama ko wax ni ko man trop tard jàngkat lay doon. Ma ne ko place bi sa loxo lay mujj, ndax man lii ma nekk moo ma gën a yitteel, lii nag moom da di ab jaarukaay ci man.
Ndeysaan.
Des fois nag ma dem parce que yi may sol maa ko ñëw sama bopp, maa fay des fois ma am ñaw yi ma yitteel ma dem ñawle ko sama bopp.
Waaye nag ñaw caaxaan nag yóbbu ma marché, ñaw caaxaan yóbbu ma marché, ñaw bu am xaalis sama yóbbu marché, leer na, leer na. Waaw kay, noonu demee moom de. Mais nag moom yëpp moo koy ñaw. Bis sax dana ñëw mooy wal place ba nga def visite, ñëw vidéo xool.
Incha Allah.
Nga defee nga defal ko pub.
Bu ñëwee ba pare, après yow da ngay dem encaisser.
Non, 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 man dama ko bàyyi lépp rek. Li ma Sëñ Tuubaa di jox doy na ma sëkk, ndax parce que xam nga fay place daa metti, bëgg nangam. Non, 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 man xam ban yéene la am ci ñoom, sama rakk yi ma bokkal ndey ak baay.
Ah, yéen a bokk ndey.
Ñoo bokk ndey ak baay, ndey ak baay. Xam nga ban yéene laa am ci ñoom? Sa li ma yéene bi ma amoon sama papa mooy sama papa dama ko bëggoon a teral bi muy dund, tabaxal ko kër, jox ko ko addi Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Man yéene boobu laa amoon. Gis nga yéene boobu nag ci ñoom ñi laa ko am, parce que ñoom bu ma naree xëccoo dara ak ñoom ci àdduna, Yàlla bu ma am.
Waaw, taaw nag noonu lay mel.
Man noonu laa mel, sa nature dama leen a yéene su ma ñoom bu ñu amee sax sama xol sedd na.
Noonu laay dundee ak samay rakk.
Parce que loolu mooy yoon.
Waaw, taaw da ngay taaw.
Parce que yaay seen baay nag.
Waaw, yaay seen góor gi bu dee jigéen gi yaay seen yaay.
ñoom samay Yaay seen baay ak Laay Sarr ñoo bokk ndey ak baay. Moom it day def cant gu mag ginnaaw tabaski ba ca 6 jours. Laay Sarr def cant gu mag, Tawfeex Mbaay moo ko koy jàngal moom.
Tawfeex ban ngeen?
Tawfeex Mbaay.
Ah, Tawfeex Mbaay.
Waaw, ñoom ñaar ñooy ànd quoi, da koy may at mu jot. Maa ngi ci woo ñëpp, moom it ak Thierno Sarr, jàngkat ku ñu naan jàngkat Thierno sama rakk la.
Ñu de bàyyi seen fii napp nañu.
Waaw, mais yaa ma seet si, damay wax samay mbokk rek laay wax. Soo bëggee it ma wax ci say mbokk, am benn problème. Sama soxna si nag maa ngi koy nuyu bokk, Ndeye Ndiaye mu baax mi mooy madame. Waaw, gis nga moom fii mu toog nii daa yaru, day yaru yaru xam nga daa yaru sax.
Daa yaru nag, ndax boobu ñëwee teg na kafe bi, nuyoo, toog daal jàkkaarloo sang bi.
Kay dama ko bëgg a yeew ndax fii mu toog sax daa tàng.
Waaw, daa ah, léegi man mii nag.
Nday demal na le fii daa tàng.
Balaa dem dañoo xiimal kafe gi ba noppi.
Ah, dañ koy xel ni léegi.
Damay naan.
Ah, kon xelil ko.
Jotaay murit la.
Ah, Aïcha, man dama yaakaar day def émission pare doog a kii sax.
Jotaay murit la mun see ñaar.
Xam naa daal boo toppee émission bi moom, maanaam dinaa la wax sama vie privée yëpp si émission bi. Bu ko defee émission bi nag du doon émission xasaat, émission kii lay doon. Waaw, émission confrontation ma nekk fii di jooy ak yooyu.
Ëpp naa def.
Xaw ma nu mu tudd noonu.
Lay wool kooku de borom ko aaj na nee na.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mor Talla. Léegi yow tey bu ñu bëggoon nga ñëwal ñu tey ci benn air boo xam ne moo xam Cheikh Mouhamadou Fadal ngay jàng wala sëñ Saliou, yëkkatil ñu tuuti ko.
Nawarta sarxan summa xarban Mustafa Cheikh Mouhamadul Mustafa al Mbakki yoo def leen ni nu magal Cheikh Mouhamadul Mustafa. Yaa doon ngor, yaa waa doon mbër, yow yaa di wet yi nga jàll lool dunu nit ñaay. Cheikh Mustafa ngay Mustafa manu tane kokki di ko belliaat, di ko belliaat ba ca balla ca kek seen na jaay. Cheikh Mamadul Mustafa al Mbakiyu sawaame wal na ci saw bi, wal na ci penku bi, koo may mu sarte bitig borow bitigub sukaay. Yow doo xeppi xool nit ngir kersa, say bëng siñe na bu buur siñe yori médaay. Su Mustafa doon jaan ñu naa ko saamaan, bu doon weer di weeru koor mbaa sax baan. Su Musaa doon rabali diw ñay mbaa nga ka mbaa njamala ñépp naa ci. Su Musaa doon xeeti mursalina mana ko yaa di xayrul awalina. Su Musaa doon géej mana ko yaa di baxrul muhiti, yaa ni war bilaadi.
Sëñ Mor Talla, tey comme sa diggante ak sa soppe yi, maanaam tey kenn ku nekk am na bis boo xam ne bu ñëwee da ngay dem jàngali ko wala?
Waaw, man damay def, xam nga soppe yi, xam nga jàng Dafa métti, dafa bëri ay frais. Déplacement yombul. Xam nga kenn ku ne ki ngay roy ci ki ngay roy ci ki ngay moom ngay copier. Bu dee jàng yi xam si ni ci àll bi la, dañoo am kase, dañ may fay taama da ko jóg. Waaye bu dee soppe la.
Sànq maa ngi dégg nga da nga war a dem Gambie.
Waaw.
Déplacement boobu noonu kase lay doon.
Waaw.
Dañ lay woo waxtaan ak yow ba noppi.
Waaw, xam nga déplacement ak ñi ngay àndal ak xam nga tamit ñi ngay àndal ay borom kër lañ. Mënoo dem noonu rek ñi di leen xool loxoy kese. Parce que ñun li ñuy def sax kenn mënu koo fay.
Wallaay yaa baax. Wallaay.
Waaye day doon loo xam ne lu war la ci ñoom, parce que nit bàyyi yitteem, bàyyi ndeyam ak bàyyam ni dama ànd ak diw ay fan ci àll bi, mu ñëw nga ko jox loo xam si ni wax dëgg yàlla.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Loolu tamit day metti daal. Te lu maa ngi ci lancé benn message nag. Gis nga yéen ñi ànd ak ñiy jàng xasida nii, ñi aw warmal leen seen awkat yi, ngeen fonkaat leen. Man dëgg laa wax de, ngeen fonkaat leen, ngeen jàpp leen.
Wallaay de.
Xamul tax ñu war leen a jàpp, parce que bu ne xaaral mi daal di xaaram xaara faa da cay tege, te ñoom ñoo koy wax.
Day surtout cebetu gi ñuy cebetu ci suuf.
Waaw, lu ne ñu wax ko sëñ bi, fonk leen seen awkat yi, ngeen jël xaalis di leen jox, di leen teral.
Di leen attaque.
Bu Tabaski jotee yéen ñi leen tane, ñi tane ngeen di leen jàppale. Bu weer dee ngeen di jënd ay saako ceeb di leen dimbali.
Di leen dimbali.
Awkat yi sonn nan torop.
Wallaay ndeysaan.
Man dëgg laa wax de, li may wax nëbbu ma ko, làqu ma ko. Dee leen jàpp seen awkat yi, parce que fu jàngkat àgg awkat moo ko fa àggale. Li ma wax nag bàyyuma benn jàngkat, ñëpp laay wax, ñëpp nañ jàppale ñii ñuy àndal te yàlla rek tax.
Wallaay. Ndax aw mi ci lañu yoree seen kër yi.
Waaw, mais am nga ko xam ci la aw, ci la amee soxna ba ngénte ko ci ba maye ci doomam.
Macha allah.
Kon nag loolu du gis nga teraanga, gis nga awkat teraanga ji mi ji ko Sëñ Tuubaa jox sa mopp liñ koy yeewee. Waaye dafa rafet daal ku ci lii nga kii leen.
Wallaay ndeysaan.
Xam naa ci nag jàngkat yi mag yoo xam si ni bu seen soxna amee kii moo ñoo cay taxaw def lépp, te loolu rafet la.
Wallaay acte la.
Loolu lu rafet la, waaye nañ ci gën a góorgóorlu, nañ ci gën a góor, parce que ab àll bi dëkk boo jëm fanaan ba ca des, loolu dafa metti.
Comme tey par exemple tey boo doon dem Gambie nga waxaale ak nit ki ba pare dalay jox avance fii nga dem soo eggee mu mottali la wala.
Waaw. Waaw, xam nga xaalisu Gàmbi ak xaalis bi nag bokkul.
Buñ saboote nag man waa Gambie laa.
Waaw, kon nañ bàyyi loolu. Danga moon laaj sax ci lépp la ëpp solo lool.
Waaw.
Mooy soppe yi dafa am période bu ñu leen di may jàng.
Waaw.
Mooy dafa am période boo xam poroxaan day jub si. Bu poroxaan jub see nag damay def benn message daal ni képp ku xam da ngay ab soppe te bëgg ngont, ngonti gratuit la.
Daayira Maam Jaara.
Foo mën a nekk ñu fekk la fa may la ko.
Gratuit.
Waaw, ngont yi foo mën a nekk ñu fekk la fa may la ko.
Waaw léegi ngont bi ni ñëw dinaa ci am benn de.
Amul problème, parce que boo duggee samay compte dangay gis nga ay daanaka bu xasee ba si Muntaxa jàpp poroxaan ba jour porox ba suba la poroxaan yëpp ay ngont laa koy maye.
Man am naa ab soxna Jaara laay waajal
Waaw, léegi kay bu ñëwetee jege yàlla nañ ko yàlla fekkee te tal ñu ko. Bu ñëwetee ñu la ci parce que dañ koy jàpp indi la suñu rajo jàngal la boo paree addi ji fa jógee ñu jël ko yóbbu ko ci dongoy daara maam jaar yi lay dem.
incha allah. Waaw Poroxaan la jëm.
Waaw, poroxaan la jëm.
Ah sëñ Mor Talla yal na yàlla guddal sa fan.
Waaw, ñun moom noonu la ñuy def.
Loolu rafet na de.
Te loolu nag man maay jeune bi ko njëkk a def ci réew mi, jeune bu njëkk a taxaw.
Macha allah.
Bëri na nag, gis naa nag ay gone di ma ci roy, man na maa tudd seen tur dénoncé leen, mais du ma ko def. Xam naa ñi ma ci roy, jànkat ndaw yi ma ci roy, maa ko njëkk a def ci réew mi. Jàng laaj soppe bu baree ñu dem jébbale ko.
Ndax sëñ Mor Talla mi jafe nga comme gars yi nuñ koy defee nii.
Non, jafe moom gis nga nit bu fekkee ci nit ñi ngay liggéey waroo jafe. Wax dëgg yàlla, parce que nu man ku ma woo ma jël la, ku ma appel bu ma fekk dinaa la woo, parce que man doomu aadama laa, ab taalibe la, la may jafe.
Ku la woo nga wuyu.
Nit ñi boo leen jafe lañu bàyyi la de.
Waaw loolu la de Waaw am na ñoo xam ne bu ñu xasee mokkal tuuti rek commencé nañ yéegal grade bi waaye ñoom sëñ bi day dal.
Waaw, loolu yëfu dof la rek, yëfu dof la rek, xam nga yëfu dof la. Man daal loolu jàppee ma ko dara, parce que star kenn ay star muy Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa sax maa ngi tuub ci kàddu gi, Sëñ Tuubaa du star, mais damaa xam ne vedette bi moom la, vedette bi Sëñ Tuubaa la, ñi ñëpp ay taalibe rek lan. Kon nag yooyu jaru ko. Bu dee mag ñi nag dañuy sonn, mag ñi dañuy sonn, duñu am jot, des fois ñu sonn comme ni ko Ilimaan waxee, dañuy sonn, mën nañoo fay seen tere wala ñu teg ko ne dallu. Mais sama classe gi nga xam ne kii gun day leen jël appelé, parce que ñoo leen di jàngaloo nag, leer laa leen wax.
Macha allah ma ne ko macha allah.
Waa kay.
Bàyyi nga ne Baye Xaadim may naa ko soxna suñu dëkk.
Ah, may nga ko fa soxna.
Baye Xaadim Gueye sama turandoo laa ko may.
Ah, loolu de xanaa ñuy waxtaan, dellu waxtaan caatam bu buñ ko jotee rek.
Waaw. May mun a Dramé de laa ko may ca foofu daaru. Waaye nag nee naa ko bu mu déglu waa daaru yi ndax ñu si bari nanguwuñ loolu.
Ah, Papa Xaadim Gueye de kii da la fa may da la faa may soxna.
Am nga fa tànta de. May mun a Dramé laa ko may soxna may.
May mun a Daraame. Waaw, may mun a Daraame dinaa ko jéem a jot, dinaa ko jéem a jot incha allah.
Ah incha allah.
Dinaa ko jéem a jot.
Mor Talla, tey yaa nekkoon suñu gan.
Ndeysaan.
Émission bi neex na lool.
Jërëjëf.
Njàng bi neex na.
Jërëjëf.
Yar gi, dal gi ak teey gi tamit gis nañ ko ci yow.
Jërëjëf.
Dëgg yàlla, boo nee Baye Xaadim Gueye ngay roy it, nangul nañ la ko. Ndax li ne ci moom gis nañ ko ci yow.
Ndeysaan.
Kon yàlla na yàlla defal la jàmm.
Amin.
Yàlla barkeel la.
Amin.
Bàyyi la ak sunu soxna su baax si.
Amin barke xasida yi.
Ngeen sokkorloo ni asamaan ak suuf.
Amin barke borom Tuuba.
Ñaareel moom bul ko am.
Waaw, loolu moom affaire
Sama aawa yaay bi moom macha allah.
Affaire ñaareel nag moom waxaguma ci daal, waaye xam naa
Bu ci wax, bu ci wax, bu ci wax.
dinaa ci leeral. Daa am ko def tee, daa bëgg ko def tee mooy wala.
Waaw, incha allah.
Kon kay demal woo Mati Fay mu ñëw.
Waaw, may ko mu dem wooyi Mati Fay te ñëw, après nga tàggatoo.
Waaw kay.
Incha allah.
Am nañ mbégte bu baax nag ci ñëw gi nga fi ñëw. Ci ñëw gi nga fi ñëw am nañ ci mbégte lool. Ndax yéen da ngeen di wane jànkat yi te lii rek moo war a am.
Man yéenay samay xarit.
Waaw, lii mooy yoon nag.
Man jànkat yeey sama xarit.
Lii mooy yoon. Man duma wax kenn kaay dalal ma.
Bàyyi nga ne Modou Galas Mbaye mooy sama baay.
Ku baax la.
Waaw.
Pape Modou Gass Mbaye ku baax la, ku tabe la, ku baax la.
Maa ngi moom ànd nañ 10 at Colobane.
Ku baax la, ku tabe la. Ku baax la, ku tabe la.
Ndeysaan.
Waaw, ku baax la, nit ku baax la, ku tabe. Doomam moom la doom juddu sëñ Fall daf may woo guddeeg bëccëg.
Sëñ Fallou Mbaye.
Waaw, moom daf maa bëgg, daf may woo guddeeg bëccëg.
Moom yaay soxna Joor la moom.
Am nañ mbégte daal, am nañ mbégte bu baax a baax.
Macha allah.
Am nañ mbégte bu baax. Sunu waajur nag ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla yërëm, bàyyi ceer te guddal fanam te yërëm ko ci barke borom Tuubaa ak sunu papa ji fi nekk, yàlla na ko fi yàlla bàyyi tamit incha allah.
Amiin, allahumma amiin. Allahumma amiin, amiin yaa rabbal alamin.
Day def pause ñu ko am day ko ne.
Waa ñu xaar ko mu ñëw, ñu xaar kee. Waa tàggatoo.
Waaw, comme tàggatoo bi rek moom mooy ñoo ngi sant sama waa kuréel ñi nga xam ñoo ma jàppale ci xasida yi, ndax ñoom amu seen fay. Wax dëgg yàlla, waa liggéey bu baax see fii ñoom la. Ñu xasee ba dem programme ñoom sëñ Abdou Sey Cheikh Kan, mboolem sëñ Mama Saw mi ci rajo yi, mboolem daal ñoom ñëpp amu seen fay. Ndax bu ñu xasee ba dem programme, benn bank su amee man lañ koy jox, wenn wàccuwaay man lañ koy jox, lu baax amee man lañ koy jox. Ñoom ñëpp te am na ñu ma ci mag, sëñ Maxtaar Mbay, dañuy sonn ci man sonn goo xam damay am kersa te ñu ci bari ñoo mag. Waaye loolu sa man lañ koy defal, sëñ Tuubaa lañ koy defal.
Ndeysaan.
Ak fu ñu jëm sagal ma. Sama kuréel maa ngi leen di ñaan sëñ Cheikhouna Fall, sëñ Abdul Fatah, sëñ Fall Tall, sama xol daa seen ak Baye Fall, mboolem ñu nekk ci kuréel ñëpp, sëñ Fallu Galas Seen, Baye Galas Seen, mboolem daal am na ñuy sonne ci man daal. Waaw, di jaar sama soxna si nag, moom sunu xarita, sama soxna la, mais sama xarit la.
Waaw, foofu laa bëggoon ñëw. Macha allah, mbaa comprendre na la rek, borom jànkat dafa metti de, borom këru jànkat.
Waaw, parce que xam nga ñoom sax dañoo xaw a bëri benke ñenke, waaye nag jigéen ñi yéen ñëpp a yem, da ngeen a bëri benke ñenke, waaye nag moom dana
Ñun ñëpp a yem, waaw. Sama borom kër nitu média la, dangay comprendre après.
waaw, dana comprendre parce que
Yu bari dangay taf nopp bi, dégg nga, nopp bi ngay taf mu dégg.
waaw, moom daal yàlla na ko fi yàlla bàyyi te may ko njaboot gu barkeel, barke xasida yi.
Allahumma amiin, amiin. Balaa ma fi ñëwaat daal yàlla naa ñëw ngénte ci barke Cheikhul Khadim ñu waajal incha allah.
Amin barke borom Tuba. Amin ak sunu waajur wu jigéen it, moom it sunu xarita, ndax moo nu léppal, yàlla na ko yàlla defal jàmm te guddal fanam, barke borom Tuba.
Allahumma amiin. Ndeysaan, amiin, amiin yaa rabbal alamin.
Ak mboolem sunu maam yi ni jiitu, maam Cuba Jeng, am Sall Mbilu, maam Laay Mbaram, mboolem sunu maam yi ni jiitu rek, ñoom ñëpp yàlla leen yàlla yërëm.
Ndeysaan,
Maam Laman Jeng te xaare leen àjjana, barke xasida yi.
amiin, amiin, amiin yaa rabbi.
Ñoo ngi sant bu baax nijaay Tafa, xam ne mooy borom kër gi, maam Cheikh Ndiaye moom it. Ay nijaay Tafa day sunu nijaay ju baax, nijaay junu bëgg te yàlla tax, du ñu jàppale, ndax keroog bi nday mi di ñëw rek xaalis bari la yëkkati jox ma ko, di ma jàppale te sëñ bi rek tax, di suñu mbokk, di suñu deret. Kër gi saal bi fii laay yendu chaque jour, bari xam nañ ni fii makkaan mi duñ ko tëj ndax man maa tax. Waaye suñu yumpaañ ji soxna Xujja Diba moom it di nit ku baax, heure bu nu ñëwee ci kër gi lu ñu wax rek mu defal nu ko. Noo ngi nuyu bu baax soxna Moussa Niang, soxna Anta Ndiir, mboolem Mati Gueye, mboolem ñu ne ci kër gi, soxna Mati Faye moom naa bëgg ñu def témoignage ndax sama sœur la, sama maam la, waaye dañ daa ragal écran moom. Waaye ñu ngi am ak mbégte contentement bu wér a wér a wér, ndax ngay jóg di def dara say mbokk di la ci jàppale dafa jafe. Waaye wax dëgg yàlla lu toll nii ñu bàyyi la ko nga ci loo neex nga def ci, loolu yàlla ak sëñ Tuubaa rek a tax.
Wallaay.
Waaye am nañ mbégte lool ak kontaan. Nijaay Tafa nag ñu ngi koy biral ab nuyoo bu baax a baax a baax, fa mu nekk yàlla yàlla defal jàmm, mook ñoom Baye Dan ak ñoom Baye Sall, Mboolem waa kër gi rek am nañ mbégte loolu.
Amiin, amiin.
Jërë ngeen jëf.
Internet yi, lii moo nekkoon suñu émission tey. Ñu ngi woon fii ci Touba gaar gu mag, ñëwoon seet si suñu jëwriñ ji nga xam ne mooy roy Baye Xaadim Gueye xasaayit, macha Allah, muy sëñ Mor Talla Sarr, borom njàng mu neex bi, borom yitte gi, borom yar gi, borom teey gi, borom dal gi, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, jëwriñ Elimane Fall boole woon ñu ak moom, ñu ñëwoon fii siyaar si ko. Yal na Yàlla defal ko jàmm te may ko fan wu gudd te mu ànd ak wér gi yaram. May siyaare sama mbokku taalibe yépp rek, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawfeex ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Bëgg nañ lool, macha Allah. Xam naa kon nag ñu ngi remercier sunu caméraman bi, sunu célibataire bu mag bi, Baye Cheikh Dieng, di ko ñaanal fan wu gudd te mu ànd ak wér gi yaram, ak mboolem waa personnel bi ñëpp rek. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàcc waay. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.